Dee ci géej gi lée bëri na de. Tribune yéene kaa ne musiba mbaaba kuma day moo am nag ca géej ga ca géej waay gële. Dama ne la la fa dee toll na ci 18 ci ay doomu aadama ci 3 weer. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la diggante weeru mars la dee ak juin. Yéene kaa gi ne 34 ci ay doomu aadama yoo xam ne daal wàññi nañ leen. Am na ca ñenn ñoo xam ne génn ñoo bakkan de, ak ñoo xam ne rawale nañ leen. Waaw, juróom benn yu ñu sowe ak 10 yoo xam ne nag kenn gisu leen ba léegi nii la. Allahu akbar. Libération yéene kaa ne dama ne la géeju Malika googe. Waaw, Libération yéene kaa ne dama ne la démb day foraat nañ ñetti néew mu yow laas ñeent la kay ñoo labaat. Vox populi ne musiba mbaaba kumba day lim ngi doy na waar. Yéene kaa gi ne waaye président Macky Sall day tiis lu na li xew, naxarlu ko, jël ay mesures, woo na tamit waajuru xale yi lée nañ téye xale yi. Waaw, enquête yéene kaa ne président Macky Sall ci boppam nee na lii kenn mënu koo jéggale, intolérable laa la wax. Yow kenn mënta jéggale lu ni mel ni lée te ca jamono jooje lambar lambar gaa ngi mel ni tulleeg male. Sud Quotidien ne élection locale 23 juin 2022 yooyu. Waaw, campagne électorale ba dee door na te waragul commencé. Waaw, diggante tournée économique gu Macky Sall bi lee, tibb tànk Macky Sall bi lee ak waa Gëm sa bopp, tournée nationale grand parti bu Alaaji Malick Gakou, ndajewu M2D ak yeneen ak yeneen sax. Dama ne la machine ba kay fi mu nekk ni la mbir ma door na laa la wax ci état major yi. Waaw, Dakar Times ne waaye gis nga élection locale yooyee ak élection député yi, ah gars yi dañ koo nar a boole de maar di taali. Weeru juillet 2022 fa la élection yi jëm de, dañoo nar a dàqate locale yi, maa la ko wax. Parce que nag fi ñu jëlee suñuy xibaar nee nañu kilifa ci boppam li ñu narul nangu mooy ñaari élection ñu tëgg leen fi kon ci 6 weer. Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly day ci Direct News. Waaw, ma dalal seen xel, gis nga élection locale yi lée dina am de. Ah non, day am. Termine yéene kaa ne tournée tibb tànk bi day ca Saint-Louis gale, Bougane Gueye Dany waaw daal dinay weer wili pande yekk lu mel ni xamee Macky Sall nguuram gi lee, parce que njiital Gëm sa bopp nee na askanu xaar yàlla googee ca Ndar, ah lu raw sonn la ñu def nag laa la wax. Ah waaw, yow ay nervi yu Macky Sall waa nguur songu ña doon manifester, door leen, gaañ leen. Bougane Gueye Dany ne tournée bu tànk gi lee dañu koo fa seenee jagloolee waalo gi ak diwaanu Fuuta laa la wax. Njiital Gëm sa bopp naqarlu na tële gi nga xam ne kon moom la nguuru Macky Sall gi lee kon daal di tële. Macky Sall moo mee Vox Populi ak Laas. Waaw, nee nañu gars yi gàttandu nañ ko comme ni ñuy gàttandoo buur ca fie fu Farba Ngom gi lee añam si wol. Waaw, ak ca Fuuta gële. Le Quotidien yéene kaay ne diggante inauguration la pose première pierre ak ay discours politique. Abdoulaye Daouda Diallo day waaw nee na Podor gi amul benn doléance. Waaw, Macky Sall wàccoo na ak ñin waa Podor. Yéene kaay ma jambal jaa ngi ne Macky Sall day ca ngi jëloon Sada Ndiaye ko fay dalal. Exclusive yéene kaay ne en tout cas Macky Sall day waaw daal dinay jël ko bi nag jox ko Abdoulaye Daouda Diallo. Macky Sall ne dama bëggoon a gërëm félicité sama rak Abdoulaye Daouda Diallo. Mbooloo mi ne waa raj raj daal di tàcc. Macky Sall ne Abdoulaye Daouda Diallo est le premier responsable et coordonnateur de l'APR. Te man Macky Sall kontaan naa ci ADD ni muy liggéey ak ñeneen ñi la main dans la main. Yéene kaa gi ne moom Macky Sall moomee waaw diggante ma kor Tamaro Seydi Mile Abdoulaye Daouda Diallo ak li mbir mi yëngu yëpp seen diggante ba daal ñu ngi ko téye rek, ñu ngi dëgër këcc. Critique yéene kaay ne Abdoulaye Daouda Diallo kay boo sàgganee wala boo bëggee dégg dëgg, Macky Sall mii buy dem xalaat nañ ne Abdoulaye Daouda Diallo lay jox bagage yi. Ah yow xoolal rek, Abdoulaye Daouda Diallo mooy denc xaalis bi lee, ñu dencaat ko kon xaalis réew mi lee di budget national ba. Bu dee Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances ak budget nekkaat maire bu bokki jawee, nga toftal te nag mbaxana politique ba tax président Macky Sall di ko xalamal di ko tagg ni lee Abdoulaye Daouda Diallo mii buñ ko joxee nguur gi bu ëllëgee bu mbett kenn de. Waaye est-ce que Kortamaro mii di Abdoulaye Daouda Diallo waaw est-ce que dana ko atal bu dee gars yi jóg nañu ngir dama ay laafam? Tribune yéene kaay ne waaye Mountaga Cissé bi day njiital APEX waaw président Macky Sall dem ba xalamal na ko de, nee na waa Aéré Lao jàppale leen seen doom ji lee, kii ku yayool te war a dugg ci biir gouvernement la, waaye projet bi bu yoree di TER bi le mooy projet bi gën a am doole, gën a important ci biir réew mi laa la wax. Moom Mountaga Sy maa la ko wax cey Macky. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly day bokk gis-gis ci Direct News waaw nee na gis nga Macky Sall mi lée pareegul de, waaye tournée économique am bi le du dara lu dul nëb rek am dëleem ak lajj gi nga xam ne kon lajj na ko te manifestation weeru mars ba la ñu génn wane na ko. Yow balaa ngaa xalaat ne da ngay jox ay ndaw liggéey, waay waay da nga leen di tàggat ba pare. Macky Sall taxawul dara lu dul nax jeunesse bi kese, te jeunesse boobee nag dañoo dëkk dëkkal ngir jàkkaarloo ak moom laa la wax. Surtout Serigne Touba ba yemu ca dee, parce que député bokk gis-gis bi day waaw nee na Macky Sall détenu politique yi ci boppam daf leen a war a libéré, mënoo te ñoo ñee ci kaso bi ba pare di bàyyi ay nervi yu yor ay jaasi di doxi seen soxla laa la wax. Lii lu ndeyam 24 heures yéene kaa ne xoolal ma ces fabricants de l'état doy na waar. Nervi yi lée la république des nervis léegi daal ndumbelaan la ñu nekk, ndumbelaan, la loi du plus fort moo remplacé république bi. Waaye Guy Marius Sagna nee na ko gis nga président Macky Sall nervi bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a rey ci Sénégal gi lée, jàppal ne yow sa loxo bi la yaa koy signé, parce que askan wi ci boppam nag dañoo mënta continuer nervi di leen dóor, di leen gaañ, dóor fayu lay mujjee laa la wax, légitime défense. Waaw, Guy Marius Sagna ne ci li gën a garaaw mooy Macky Sall ci boppam kon moo sant gendarmerie ak police ngir ñu tëj seeni bët ci kanamu nervi yi la. Mary Teuw Niane ci Critique yéene kaay, waaw, nee na gis nga démocratie day daa mënta nangu ab déeréer di fitna goo lal ci kaw nit ñi. Source aané waaye tournée Macky Sall yooyee yàqu na de, doxul démb de. Mamadou Racine Sy ngir gàttandu président Macky Sall day dañ doon luye ay nit de. Xale yi dama ne la HLM ak Biscuiterie yi lañ leen jëlee, dugal leen ci ay bus, waaye ba ñu yegsee ba ñenn ñi xam ne ñeneen ñee leen ëppale, la ñu song benn bus climatisé, caxat-caxatee ko. Am na ci ay boy town yoo xam ne day gendarmerie bu njum da leen a jàpp, ay 20 000 francs la ñuy fay gars yi de pour ñu topp Macky Sall ci tournée nationale am bi. Le Quotidien yéene kaay ne ndigal gi nga xam ne Abdoulaye Matar Diop day ak imam Alioune Moussa Samb jox nañ ko lébu yi la ci élection locale yi, waaw, daal dina féewale lébu yi de, parce que Abdou Khadre Gaye nee na gis nga soutien boobee engagé wul lébu yi de. Saltige Mamadou Mbeng nee na Khadre Gaye mënta wax ci turub lébu yi. Tribune yéene kaay ne conseil municipal bu Yoff ba day yëngu na. Exclusive yéene kaay ne mburoog soow ba day version sàppali. Malay Diop ca Thiès, waaw, nee na APR réew mi lée intérêt wu Thiès yëpp la. Yéene kaay gi ne mairie bu Médina day, waaw, Cheikh Ba nee na duma nangu kenn di ma def ay mbirum chantage, ku ma jéem a yàq ma jàkkaarloo ak yow. Laas étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk day ca université Alaaji Ibrahima Niass ca Kaolack ak ca Fatick yëpp dañ koo yëngal dëgg démb laa la wax, rawatina ca Fatick le baare route nationale ba la ñu def sàndante grenade, xeer ak policier. Libération yéene kaay ne musiba mbaaba kumba day am na ci ngir nag njaayum gerte gi de. Ah waaw, 2 milliards 56 laa la wax la ñu sàcc ay opérateur. Allahu akbar. Mor Dieng de aéroport lañ ko jàppee, da doon dem Abidjan. Critique yéene kaay ne Aliou Sow day ancien ministre, waaw, nee na troisième mandat day xaw ma kan, waaye man moom d'accord uma ca non. Ca Yàlla Macky Sall de ak lu mu bëgg a toog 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 na ko leer na jeexal na te mu wax ci pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.